يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا.
Cer yaak ndox ma ñëw na ak yoon waa courant ba juma ja ma jooyloo bay Alaaji Si. Jërëjëf. Cer yaak ndox ma ñëw na ak yoon waa courant ba juma ja ma jooyloo bay Alaaji Siidi. Jazallaahu xayran Sëriñ Abdou Fall yaa sagal doomi baay bu bay Alaaji Siide.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Allahumma iftah alayna futuha al arifina bi hikmatik wansur alayna rahmataka wa zakkirna ma nasina minhu wa allimna ma jahilna ya zal jalali wal ikram. Nasrun min Allahi wa fathun qarib wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi Alhaaji Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, alxalifa bu Sidi Mokhtar Kunta. Ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, waaye di nuyu sëñ Mohamed Babou mi nga xam ne moo jiite comité scientifique bi, waaye di nuyu comité scientifique bi yëpp, ñoo ngi leen di ziar di leen ndokkeel. Di nuyu Oustaz Madine, yow tam ñoo ngi lay nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel. Alhaaji Mamadou Kunta ñoom tam ñoo ngi koy nuyu, mu nga xam moom lañ fi àndal. Tariqatul qadiriya dafa doon lu yaatu, lu yàgg, ay ati at la mu jógee ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani, donte indiwu ko fi, fekk na ko fi, ndax tariqa bi ba mu fiy doog a ñëw mu ngi tuddoon tariqatul xaq, yoonu dëgg la tuddoon. Mais Cheikh Abdul Qadir Jilaani ci effort am ak juhdoom ci la liggéey ci liggéey bu mag bañ tuddee ko tariqatul qadiriya. Waaye moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani jëlee ko ci Abil Wafa, ñooñu di ko jokkalante di ko jokkalante ba Cheikh Sidi Mokhtar Kunti mi nga xam ne mu jaddit la, nga xamante ne sëñ Touba wax na lu ne ci moom, te sëñ Touba jël na moom tamit tariqatul qadiriya doxal ko 8 at. Lii mu ngi ci Nahjul Qawim fii siratu xayril qadim, ba mu ne radiya anni sibtuhul Jeylaani, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani man gërëm na ma man borom Touba. Kon moom tariqa bi lu yàgg la. Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yi ñëw tamit mu jaddit, ndax débuté tariqa bi boo doon wird soo commencé suba balaa nga pare tisbaar day jot, soo commencé tisbaar balaa ngaa pare tàkkusaan, boo commencé tàkkusaan balaa ngaa pare timis. Mais Cheikh Sidi Mokhtar Kunti moo ñëw résumé ko, résumé bu am solo. Ba léegi da ngay ñëw rek def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 200 yoon, def astaghfirullah 200 yoon, laa ilaha illallahu al malikul xaqul mubin 100 yoon, nga def tamit salaatu ala nabi 100. Kon loolu mooy tariqatul qadiriya. Cheikh Sidi Mokhtar Kunti moomu nag moo ko jël jox ko maam Cheikh Bounama Kounta, maam Cheikh Bounama Kounta jël ko tas ko ci njaboot gi, mu nekk ci biir njaboot gi.
Waaw, balaa nga egsiwaat foofu ci Ndiassane, dañuy toog tuuti ci Sëñ Abdou Khadir Jeylaani. Moom waa Irak la.
Waaw.
Waaw, moom Irak la. Il faut nga wax ñu tuuti ci Irak moom fa nekk woon ak tarixa bi. Te damay gis aussi ci si seeni woy, xam naa moo war a doon capitalu Xaadiriya foofu ca Irak. Damay dégg tout le temps ngeen di wax Karbala.
Ngeen di wax Karbala, waaw.
Karbala.
Fo Cheikh Abdul Qadir Jilaani liggéey bu mag la def Irak, ndax moom ay junni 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 nit la doon jàngal, ndax dundam yépp daf ko def ci jàng ak jàngale. Moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani ñépp naw ko ci it, ndax moom maamam mooy Rasulullah, te Seydina Muhammad dafa ubbi woon daara, ndax daara ji xejul woon Màkkatal Mukarrama, mais Madinatu Munawwar la dem transféré foofu daara ji mu nekk fa. Cheikh Abdul Qadir Jilaani tamit ba mu nekkee Iraq di yar nit ñi si tarbiyatu bil himmati wal xaal, defar jikko yi, ndax maamam Rasulullah Yàlla dana ko innaka la ala xuluqin azimin, yow am nga jikko yu tedd. Moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani nekk Iraq, nekk fa nekkin bu yéeme, di yar njaboot bi, waaye di leen jàngal ci alquran ak sunna ba li ciy juddu yépp juddu si. Kon tariqatul qadiriya lu yaatu la. Cheikh Abdul Qadir Jilaani it daf ci dif liggéey bu rëy.
Waaw, léegi bu ñu egsee ci Ndiassane nag, maam Cheikh bu Mouhamed Kounta moo sañ ci Ndiassane.
Waaw.
Waaye balaa ñoo wax ci moom it, dama bëggoon nga wax ñu ci waajuram, ay waajuram bu góor ak bu jigéen, moom fu mu juddoo ak ndawam daal ni mu déparé ba ni mu màggee ak diine ji.
Waaw, moom Moo ngi gënee àdduna ndànk. Soxna Maama Koddu Jóob mooy waajuram bu jigéen, maam Cheikh Bunaama Kunta mooy waajuram bu góor. Moom nag li dal maamam Rasulullaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu da koo dal ndax yonent bi gisul waajuram, moom tamit gisul waajuram. Moom maam Cheikh Bou Kounta nekkoon na ndànk. Ba mu nekkee ndànk def li mag ñi di wax siyaaxa. Siyaaxa mooy génn di dem wut fan la war a nekk, mais boobu Yàlla moo koy defal orientation. Place yu bari wër na ko ci gàttal, di dem di dem di dem ba yegg si Njaasaan. Ak Njaasaan boo ko déchiffré moo ngi lay jox laa ilaha illallah. Njaasaan ndax alif 1 la, nuun 50, jim 3, alif bi mamduud bi Seex Sidi Maxtaar Kunti di wax ci Fathul Mubin. Boo demee foofu alif boobu aliful mamduud la, 1 la, waaye jim 3 la, saat 60 la, alif bi xëcc saat bi 1, nuun 50, soo ko boolee muy laa ilaha illallah. Kon Njaasaan moom maam Cheikh Bou Kounta foofu la toog di zikkar laa ilaha illallah, foofu la sanc. Ñii di jóge mag fële di ñëw Mali, ñii di jóge Burkina, ñii di jóge fu ne di ñëw ci àdduna bi, min kulli fajjin amiqin, ñuy ñëw di ko fekk di jébbalu ci moom.
Comme ni nga ko waxee rek, comme yonent bi génn àddina, bi waajuram di génn àddina, semaine bi ci topp si la gane àddina moom. Waaw, yooyu yëpp foog nga wax ci tuuti. Ah, Ndànk Seen mu ngi nekk wetu Mexe, pour nit ñi xam daal.
Waaw, moom li ma wax rek mooy li dal Seydina Muhammad moo ko dal, mooy gisul waajuram. Waaye ci biir loolu taxul mu doon yaafuus. Dafa nekk génn dem jàngi. Ba mu jotee jàngi dafa jàngi, dem Murtani jàngi. Ba mu jàngee it am na sëriñ yoo xam ne bañ ko xoolee càmbar ko dañ ne ñoom mënuñu koo jàngal. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu, jàng ba mu paree ñëw Njaasaan sanc fa, nekk fa. Li ndaw di def daal ci wàllu xam-xam ak jàng ak xam fi mu bokk, moom def na ko. Waaw, xam na ne ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, ci fulla bi ak jom bi ak fayda bi ak honnêteté bi ak sincérité bi ak fidélité bi yépp, moom amoon na ko maam Cheikh Bou Kounta. Noonu la nekkoon di yar njaboot bi ci alquran ak sunna, di ubbi ay daara, di jàngal ay nit, waaye di leen yar ci jikko yu rafet.
Moo ko sanc, waaye bi ko maam bu di sanc, dafa fekk ay séeréer yu noonu ci li ma gëstu ñoo fa nekkoon. Waaw, ñoom ñu ne bu ñëwee dañuy dem bàyyil ko foofu. Waaw, fu nga wax ñu ci foofu sancu Njaasaan bi.
Waaw, ni mu ko sancee moom, dafa am picc boo xamante ne moom la jëloon bind xaatim. Ba mu bindee xaatim bi takk ko ci laafam pitax, pitax bi di def orientation, mooy di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba dal Njaasaan foofu. Njaasaan d'accord, ñu ne am nañ séeréer yi fa nekkoon, mais moom ba mu ñëwee moom moo suqali dëkk bi. Ñoom ñu dem bàyyi ko fa, ndax lan? Xam ne kii ñëw na te dafa am mission bu mu war a def. Mission boobu ci la nekkoon. Ba mu nekkee foofu mu duppee ko Njaasaan, nekk fa di jaamu Yàlla, di zikar li ma la waxoon muy laa ilaha illallah. Ba muy zikar laa ilaha illallah, nit ñi di fàqee fële ma fële di ñëw Mali, ñii di jóge Burkina, ñii di jóge fu ne di ñëw ci dëkk dëkkaan yi, bitim réew ak fu ne di ñëw di ñëw di jébbalu ci moom. Mu leen di yar tamit tarbiyatu bil himmati wal xaal, comme maamam rasulullahi ni mu doon def Seydina Muhammad. Nit bu ñëwoon daf koy defar, jikko yi rek lay defar, wa innaka la ala xuluqin azim. Moom noonu la nekkee woon maam Cheikh Bou Kounta, di defar nit ñi, waaye di tarbiya nit ñi, di laabal xol yi, waaye def bëggante, solidarité, doon benn. Ba mu loolu daal la doon si la nekkoon.
Waaw, parce que jamono jooju tam dafa fekkoon ñu nekk ci bekkoor bu métti. Waaw, léegi dëkk bi daal tumuranke ndox. Léegi daal am na ay kéemtaan yu mu fa indi. Waaw, nga wax ñu tam ci mbir moomu.
Waaw, loolu am na, ndax boo seetee ndox ñàkkoon na fa lool. Waaye xam nga dafa am lu ñuy wax mu'jiza ak karaama. Mu'jiza yonent yi ñoo ko moom. Seex Sidi Maxtaar Kunti yi moo ngi koy wax ci Kawkabul Waqaat. Bu dee mu'jiza la yonent yi, bu dee karaama mooy def miracle, kooku nitu Yàlla yi ñoo ko moom. Moom maam Cheikh Bou Kounta, benn doom bu ñuy wax soxna Lalla Aysa, ñu naan ko Lalla buur rek, moom moo ñëw ne ko boo génnewul ndox ma génnee ndox, mooy boo indiwul ndox ma indi ndox. Boobu taalibe yi soxla nañu ndox lool, malien yeeg ñépp ñëw jébbalu sukk ci kanamam ne ko ah, ñun kat wax dëgg Yàlla soxla nañ ndox sëriñ bi, te xam nañ ne yow soo dogu woon cër bi nga am ci sa borom, boo dogu woon ndox ñëw léegi. Mu ne waa baax na, dégg naa ko. Ba booru timis la génn dem ne léegi na ñépp fatu. Bu ñépp fatoo it xaaju guddi lu ñu dégg bu kenn ragal bu kenn tiit, nañu xam ne mbiru Yàlla la rek. Mu dem ci digg ci àll ba ci dex ga, ba mu demee wax li muy wax, dóor ci xeer bi. Ba mu dóoree ci xeer bi, xeer bi toj.
Ba xeer bi tojee, ndox bu bari génn. Dex boobu dafa yéeme woon. Ku ne ci doon dund. Dex bi dafa demoon ba booru Louga, fu ne la demoon. Te Yàlla nee na ci Alquran: man ahyaaha ka annama ahya naasa jamian. Benn bakkan ku ko dundal dafa mel ni dundal nga nit ñi ñëpp. Ku faat benn bakkan moo ngi mel ni faat nga nit ñi ñëpp. Te moom maam Cheikh Bou Kounta dundal na ci ay bakkani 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 bakkan, ndax dex googu dañ fa doon bay ay ceeb, di fa bay ay lujum ak lu ne ñu ko fay bay ci dex gi. Kon loolu doon na ko ci maamam Rasulullah, mooy Seydina Muhammad, ndax moom sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Te Olof nee na li ci maam sëtu koy jël. Moom dafa doon loolu, ndax yonent bi bu dóoroon loxoom ci xeer, xeer bi day nooy wala mu toj génnee ndox. Moom nag moo tax mu dem wax li muy wax, dóor ci xeer bi, xeer bi toj, mu doon dex ay ati ati at nit ñi di ci dund. Ba loolu lu yaatu la. Dex gi ba mu arrêté léegi yàggul, te teen yaa ngi fa di ball ba tey, macha Allah, ndox mi di génn ba tey.
Dex gi mooy Siyaani.
Waaw, dex gi mooy Siyaani.
Mooy Siyaani, waaw. Mais teen bi aussi am na tuuti kéemtaan. Bi ñuy def teen bi. Teen bu njëkk bi.
Waaw, teen bi de man li ma ci xam moom mooy ndox maa ngi fa ba tey, te Malien it buñ ñëwee dañuy dem tànk ci ndox mi di yóbbaale Mali. Ñi jóge Guinée, ñi jóge Burkina, ñi jóge place yu bari dañuy dem di ci barkeelu, ndax loolu tamit lu baax la. Mooy borom xam-xam yi li nga xamante ne bàyyi nañ ko ci jeexintal ak nitu Yàlla yi, nga dem di fa barkeelu, loolu moom dara nekk ci. Alquran saxal na ko, sunna saxal na ko, ndax Abdullah ibn Omar ak Abdullah ibn Abbas ñëpp xam nañ ne ba Seydina Muhammad génnee àdduna, fépp fu yonent bi mosoon a toog wala mu dem doxantu fa, ñoom dem nañ fa di def siyaaxa, ñoom tamit di wër place yooyu di ci barkeelu. Kon nag maam Cheikh Bou Kounta bu génnee àdduna bàyyi fi teen yoo xam ne moo ngi ball, bàyyi fi dex gi, Maliens yi di dem foofu ci teen yi di root ndox di ko yóbbu Mali, di ko barkeeloo, di ko jox seeni njaboot pour ñu koy naan ngir gudd fan, waaye ñu koy naan ngir am barke. Loolu dara nekk ci, lu baax la, te ni Maliens yi dañ koy def ak ñeneen ñoo xamante ne.
Waaw, taalibe malien yi sax boo koy seetlu, yéen xam nga ngénte ngeen di def yéen.
Waaw.
Yéen ngénte ngeen di def.
Waaw, ndax ki jur mooy ngénte.
Waaw, léegi ngénte ngeen di def. Malien yi dafa am benn wàllu koom bu rëy buy am foofu, ndax marchandise yi dañ ko fay indi. Da ngay mel ni yaa ngi marché Bamako. Loolu tam dafa am solo seen taalibe yu bari yi nekk Mali.
Waaw, boo seetee gàmmu Njaasaan, budget bu mag a mag a mag mooy dugg Njaasaan ci wàllu ay milliards. Ndax lan? Maliens yi dañuy indi ay cuub, indi ay cuuraay, indi lu ne di ko jaay. Ñii di jóge Kees, ñii di jóge Dakar, ñii di jóge Ndar, ñii di jóge fu ne di ñëw di jaay ak jënd. Te jaay ak jënd loolu Yàlla daf ko yaxal ci Alquran, won ne aduna bi mënul dox te jaay ak jënd amul. Li ilaafi Quraysin, ku ko jàng xam ne mu ngi fa. Li ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata sitaai wa sayfi falyabudu rabba hadha al beyti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Ñoom seen maam muy Quraysin, ñoom dañ doon jaay ak jënd. Kon nag moom tamit mu tàggat njaboot bi ba nga xamante ne dañuy dundee seen ñaq. Buñ ñëwee moom Malien yi di jaay ak jënd, ay milliards yi milliards di dugg foofu budget ci wàllu Sénégal, waaye ci àdduna bi yépp. Kon loolu tamit wallahi lu baax la, lu yaatu la, lu am solo la.
Ku ñëw Njaasaan tamit, li lay gën a marqué boo fay soog a ñëw mooy seen taax mu mag mi. Yàgg na, defe naa 1949 ba 60 lañ ko defar. Waaye architecture bi ni mu bindoo daal, dafa kéemtaan.
Waaw, taax mi lu yéeme la, ndax foofu laay profité sax. Maam Cheikh Bou Kounta dafa bàyyi ay xalifa ba mu génnee àdduna. Ñoom Cheikh Al Bekaay mu bàyyi ko, bàyyi ñoom Alaaji Mamadou, bàyyi ñoom sëñ Sidi Lamine Kunta, bàyyi sëñ Sidi Yaxya Kunta, ñoom ñëpp daf leen bàyyi noonu ak bàyyi bu mi nga xamante ne moom la ñuy jooytu noppeeguñu, doon saaxibul Quran ak ñoom bàyyi Sidi Yaxya ñoom. Mais taax mi dafa am miracle bi ci nekk, ndax bàyyi Sidi Lamine Kunta ñëpp xam nañ ne borom lasraar la woon, mooy dafa géeju woon ci tur Yàlla. Ñoom doomam yëpp a géeju woon tur Yàlla, waaye rawatina Baye Sidi Lamine dafa géeju woon moom tamit tur Yàlla, ba tax na étage bi du étage bu kese, du tabaxu kese, ndax bu doon tabaxu kese la daanu na bu yàgg, tabax kon daanu na bu yàgg. Mais étage bi xoolal ni jamono yooyu Baye Sidi Lamine yi xamoon na, amoon na xaalis de, amoon na xaalis trop, waaye bàkkoowu ko te jéemu beewloowu ko. Moom nee na sëñ Sidi Lamine Kunta lenn rek la ko Yàlla xañ ba mu xam ne xañ na ko, mooy ñàkk. Ñàkk may ko ci dara, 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 ñàkk may ko ci dara. Kon moom sëñ Sidi Lamine Kunta dafa amoon, waaye ci biir loolu benn mbubb la doon sol, laaxu daqaar la doon añee, waaye bu amee gan day lay reyal xar wala mu reyal la nag. Ndax lan? Xam na ne maamam Rasulullah moo ne ku am gan na nga ko fonk. Étage bi da ko tabax, ay taalibe ñoo ko doon tabax. Te ñu ne tabax bi yemul ci tabax rek, mais guddi jinne yi tamit dañ doon tabax, ndax Baye Sidi Lamine Kunta dafa amoon ay jinne. Guddi jinne yi dañ doon tabax. Te nit ki dëppoog Yàlla ba Yàlla tàggatal ko jinne yeeg lépp, loolu dara nekk ci, ndax gis nañ yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla tàggaloon na ko jinne yeeg yépp. Kon étage bi tamit symbole la ci biir Njaasaan.
Ndax ba tey mu ngi fa nekk te day continuer di fi nekk. Ndax lan? Ñaan moo ko téye. État bi du état kese, ñaan moo ko téye. Waaw, loolu tamit am na.
Parce que li ci jaaxal nit ñi rek mooy ci jamono jooju, mais architecture bi moo rafet. Architecture bi moo rafet.
Waaw.
Vraiment daf lay xaw a waa léegi mun nañ wax ci woy yi ak tabale yi.
Waa jamaa bi sa ndénkaane yooya, alaykum bi taqwa laahi, wax jasiiw na bay Alaaji Siide. Waa jamaa bi.
Waaw, loolu liñ ciy wax rek mooy woy yi, woykat yi ñooy tagg Seydina Muhammad. Te Seydina Muhammad tagg ko lu baax la, dara nekku ci. Ndax imaamu Busayri ba mu daanoo leer dafa ne ko faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yu daanu fi ilmin wala karamin. Mu ne ko yow Seydina Muhammad, kawe nga yonent yi yépp, kenn mënatu laa jot. Moo tax mu ne ko saydu saqalayni wal kawnayni min urbin wa min ajabin. Kon moom Seydina Muhammad, te woykat yi ñoo koy tagg, te tagg yonent bi ci dundam sunnaam ñett la, mooy lu mu wax wala lu mu def wala lu mu gis ku ko def te waxu ci dara. Te Seydina Muhammad nit tagg na ko ba mu summi mbubam jox ko. Woykat yi nag dañuy tagg Seydina Muhammad. Tabala yi it, tabala moom Alxaaji Malick Si layal nañu ko, te it fekkoon na Seex Sidi Maxtaar Kunti lay ko. Tabala sunna la, ndax Alxaaji Malick Si boo demee ci Xilaasu Zahab fii sirati xayril arab dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy teeru Madinatu Munawwar, benn jigéen moo ne yow Seydina Muhammad, kontaan bi ma kontaan ñëw bi nga ñëw tey ci Madinatu Munawwar pour bëgg a dëkk ak ñun, kontaan boobu ma kontaan, ndax su ma yëngatoo dinaa ci am bàkkaar? Yonent bi ne ko déedéet, muñ ne ko déedéet, doo ci am bàkkaar. Kon Seydina Muhammad léppam mbégte la. Waaye nag tëgg yi tamit ñu koy def comme mag ñi niñ ko doon defee, ndax Sëriñ Sidi Lamine Kunta jamonoom ñu ne benn galañ la amoon, Baye Sidi Yaxya tamit jamonoom benn galañ, waaye tëgg nañ ko teg ci tëggin yi, mooy di ko def comme mag ñi niñ ko doon defee. Mais nag xale yi, wax dëgg Yàlla, war nañu wax ak ñoom ci tabal, ndax am na ñoo xamante ne tey nu leen neex la ñuy tëggee tabal. Tabala nag symbole la ci mbiru Njaasaan, waaye nag du nu la neex tëggee ko. Waaw, ndax Yàlla nag moom dëgg dëgg lañ ko wax, mooy tabala baax na trop te symbole Njaasaan la, waaye nag macha Allah nañ koy tëgg comme mag ñi niñ ko doon defee.
Waaw, parce que tëgg boo xam ne day mel ni làmb.
Waaw, loolu kenn wax Waaw, kooku kenn wax.
moom du tëgg. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe naa bi mu jógee Makka ñëw Médine, ay tabalaa ko teeru.
Waaw, tabalaa ko teeru, wallaay.
Loolu dafa am solo.
Waaw.
Dafa am solo.
Waaw, tabalaa ko teeru, moom la Alxaaji Malick Si di wax si Xilaasu Zahab, nee na ba ñuy tëgg tabala yi yonent bi da doon muñ, terewul. Kon tabala dara nekku ci. Alxaaji Malick Si layal na ko ci Xilaasu Zahab fii siratul xayril arab, dara nekku ci.
Waaw, dafa am nu ñu koy tëggee, parce que ñun bi ñu nekkee xale dañuy dégg tëggu tabala. Waaye léegi de tëggu tabala bi da ngay mel ni ku nekk ci sabar.
Waaw, loolu moom waxuñu.
Loolu moom du yoon.
Waaw, kooku moom waxuñu ko. Tëgg tabala bi ñuy wax mooy ñu teg ko ci mag ñi niñ ko tegee woon, di tëgg ci tëgginu mag ñi.
Waaw. Wallaay.
Kooku moom bu ñu ko defee rek jàmm rek mooy xew, dara du am incha Allah. Te it loolu la comité scientifique bi incité taxaw ci ne léegi nañu fexe di ko tëgg ko mag ñi niñ ko doon defee. Moo tax tànt bu mag bi comité scientifique bi dañ koy taxawu di ko saytu ci mbiru xam-xam, waaye di ko saytu ci tëggin yeeg woykat yi woy ak yépp dañ koy saytu, muy comité scientifique bi. Waaw, loolu
moom. Wax léegi ci maam El Hadj Malick ak maam Mohamed Kunta, ñi bokk jamono mais bokkoon dex geex yëpp. Boo koy seet dex gi dem na. Mais ñaari dëkk yi dafa mel ni léegi benn dëkk la.
Waaw.
Te amoon na au moins 5 kilomètres seen diggante. Mais dafa mel ni léegi benn dëkk la.
Waaw, Njaasaan ak Tiwaawan dañu yàgg, ndax boo seetee mag ñi dañoo baaxoon. Gis nga alam nasrah laka sadrak, loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel. Mooy yonent bi Yàlla moo ne ko ñun ñoo ubbi sa dënn ba nga mun a accepter lu bari. Mag ñi dañoo baaxoon, lu ñuy dend dend, du ñu yàqalante, du ñu xeexante, du ñu defante dara. Mais léegi jamono bi xale yi tuuti xeexante bi dafa bëri. Mais xoolal Alxaaji Malick Si ni mu dëkkoon ak maam Cheikh Bou Kounta, da doon ŋàbbu tànkam di ñëw di seet si maam Cheikh Bou Kounta moom Alxaaji Malick Si. Maa ngi ko doon wax Alxaaji Mamadou Kunta sànq rek, ma ne ko Alxaaji Malick Si bind na ay abyaat ci Cheikh Abou Mouhamad. Su ma ko indi woon léegi taril la abyaat yépp, ndax dafa bëri li mu ci bind. Mu bind ko ci maam Cheikh Bou Kounta, wan ne ñoom wax dëgg Yàlla solidarité bi ñu nekkoon ak bennoo bi ñu nekkoon ak bëggante bi ñu nekkoon, loolu xale yi war nañ ci delluwaat. Mooy Alxaaji Malick Si da doon ŋàbbu tànkam di ñëw di seet si maam Cheikh Bou Kounta Ndiassane, ñuy waxtaan, buy dem mu gunge ko, yooyu yëpp doon na am seen biir. Waaye tamit Alxaaji Malick Si ba mu jëlee ne day tudd léegi maam Cheikh bu ne ko kon man dinaa ngénte, nii la mbir mi dem. Waaw, macha Allah.
Maam Cheikh Mouhamed Kounta bi muy jëw boromam, xalifam bi jëkk ñëw mooy Serigne Cheikh Bekay Kunta.
Waaw, léegi Cheikh al Bekaay Ba maam Cheikh Bou Kounta mu ngi génn àdduna 1914. Ba mu génnee àdduna, Cheikh Al Bekaay toog taawam.
Bi guerre bi tàmbalee.
Waaw, Cheikh Al Bekaay toog 1914 ba 1929. Kon moo ngi toog 15 ans la toog. 15 at la toog. Waaw, dafa liggéey liggéey bu rëy moom Cheikh Al Bekaay, ndax njaboot bi yëpp si ronam la ñu uufu woon. Ñoom Baye Bekaay Samake yor daara, ñoom ñëpp mu jël njaboot bi yóbbu leen foofu, ñu nekk ci daara ji di jàng. Loolu amoon na. Cheikh Al Bekaay lu ne def na ko, da doon jëflanteeg sëñ Babacar Sy lu bëri ak di jëflanteeg mag ñi, mag ñi, mag ñi ñëpp da doon jëflanteeg moom, moom Cheikh Al Bekaay. Kon ba pare da doon dundee ñaqam, da doon bay moom Cheikh Al Bekaay. Kon loolu doon na ko def. Cheikh Al Bekaay lu yaatu la si ñoom xalifa yi mu bàyyi yëpp, ku nekk lu yaatu la, ndax du xej ci benn heure wala ñaari heure.
Waaw, ki ko moom, ki ko wóotu.
Waaw.
Serigne Cheikh Sidi Lamine Kounta.
Waaw, Serigne Sidi Lamine Kounta moo ko wuutu 1929 ba Cheikh Al Bekaay làqoo. Léegi mu jël mission bi, ba mu jëlee mission bi ba 1973, kon moo ngi toog 44 ans. 44 at la Serigne Sidi Lamine Kounta toog, waaye moom tamit doon def liggéey bu mag. Sëñ Sidi Lamine Kounta lu yéemee koo am la amoon, mooy tijaan yeeg xaadir yeeg murid yeeg ñëpp ko bëggoon. Su wootee ni àllarba ñëppay ñëw. Waaw, man am na góor goo xamante ne ba ma koy gëj a gis ak léegi war na mot 3 at wala 4 at. Tijaan la, moo ngi am fu mu toll 100 atam dugg na ci. Mais moom nee na ñoom dañ doon ŋàbbu seen tànk jóge booru Kees dox ba Njaasaan ñëw ngir mun a def àllarba may Sidi Lamine Kunta àllarba, te tijaan la. Sëñ Sidi Lamine Kunta moom tamit nekkoon koo xamante ne ku baax la woon, ku yaatu la woon, waaye ku oyof la woon, téye njaboot bi bu baax. Moom tamit loolu def na ko sëñ Sidi Lamine Kunta.
Waaw, léegi ñu ñëw ci ñetteelu xalif bi. Sëriñ El Hadji Mamadou Kunta.
Waaw, Alxaaji Mamadou Kunta moom 3 at la toog. Am na ñu ne 3 at yi moo manqué na tuuti, waaye ala kulli xaal 3 at mooy 1973 la toog ba 1976. Léegi boo ko seetee daanaka 3 at la. Moom yàggul ci mission bi, waaye nag def na fi lu rëy, ndax Alxaaji Mambu Mamadou Kunta rek nga xam doomam la, bàyyi na ko fi, moom tamit toog na 12 at, te moom tamit def na fi liggéey bu mag. Kon moom mii tamit wax dëgg Yàlla ci doomu maam Cheikh Buy Kunta, te ñoom ñii ñëpp ay xaafisul Quran la, ñoom ñëpp a mokkal alquran. Ba mu génnee àdduna, Serigne Sidi Yaxya Kunta ñëw.
Waaw, suuf la laa bëggoon ñëw, Serigne Cheikh Sidi Yaxya Kunta.
Waaw, sëñ Sidi Yaxya Kunta tamit moo ngi toog 1976 la toog ba 1987. Sëñ Sidi Yaxya Kunta nag xaritu maam Abdou Aziz Dabakh la woon, waaye xaritu sëriñ si yëpp la ñu. Sëriñ Sidi Yaxya Kunta sunna la doon dugg, alquran ak sunna. Dundam yëpp jumaa ji Njaasaan bi foofu la doon julle, jumaa Njaasaan. Te sëriñ Sidi Yaxya Kunta moo tax sama papa ñëw Njaasaan, ndax sama papa sëñ Sidi Yaxya Kunta da doon tourné foofu laay ñambaasee benn xaw sëy ni mooy entre parenthèse di arab yi di wax. Dafa dem tourné gis fa sama papa, ne ko man de dama ngóor sële, dama ko sopp te Yàlla tax. Mu wool leen ma, mu woo ko sama papa toog, mu ne ko man de dama laa sopp te Yàlla tax, ndax sopp nga ma? Sama papa ne ko waaw, sopp naa la man tamit te Yàlla tax. Mu ne ko waaw, léegi soppe day bëgg a dëkk ak soppeem, ndax bëgg ngaa dëkk ak man? Sama papa ne ko waaw, man kañ bëgg naa dëkk ak yow. Mu ne ko kon nag nañu fobu, bu may dem du ma la fi bàyyi. Nii la ñëwee Njaasaan moom Serigne Sidi Yaxya Kunta nekk ak moom ba mu nekk ak moom ba gaañu, bàyyi bu ne ko léegi sama papa yow mun ngaa ñëw nekk ak man, moom kóllëre bi ma continuer ko. Nii la demee woon. Moom sëñ Sidi Yaxya Kunta toog na 11 at, muy 11 ans, muy wuwa. Ku baax la woon, ku yaatu la woon, waaye ku doon dund alquran ak sunna. Tey gàmmu gi dinaa leeral abyaat yoo xam ne Mam Abdou Aziz moo ko def si sëñ Sidi Yaxya Kunta.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Juróomeelu xalif bi.
Incha allah.
Serigne Baye bu Mouhamad Kunta.
Waaw, Baye bu mii nag moo ma yar. Baye bu mii moo ma yar, ndax dafa ubbi woon daara ci kër ga, jox ko oustaz Malick Bey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu bëggoon alquran lool. Foo ko fekk kaamil baa ngi ci wetam, foo ko fekk rek kaamil baa ngi ci wetam. Day jàng alquran di jàng alquran ba nelaw. Doomam yépp noonu lañ mel, mais rawatina Baye bu mi alquran du ko bëggoon, parce que ñun dañoo dund ak moom, moo ñu yar. Moom moo ngi toog 1987 yor mission bi ba 2006, kon 19 ans la toog. Te 19 ans mooy bismillahi rahmaani rahim, ndax yonent Yàlla Suleymaan nguuram bi lu muy rëy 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 yépp bismillahi rahmaani rahim la. Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Moo tax foofu dinaa profité, nit ñi nañuy faral di zikkar bismillahi rahmaani rahim ak latif, ndax latif tariqal qadiriya boo demee allahumma ya latifu inni asaluka lutfa fi jami ma jarat bi maqadir, dafa bokk ci wirdu tariqal qadiriya ci timis ak suba boo julee timis ba pare. Kon yaa latif nit ñi nañ koy wirdi.
Limam 129 la, mun nga ko def 133 tamit, mun nga ko def 140, yooyu yëpp dafay sori. Mais daal nit ñi nañu tudd Yàlla, ndax ñii ma la waxal muy maam Cheikh Bou Kounta ak njaboot bii mu bàyyi, ñoom ñëpp dañ doon tudd Yàlla. Te Yàlla nee na ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Ku bëgg bañ a am benn occupation ci mbiru àdduna, sa xol nga libre, nga nekk ci dal, nekk ci jàmm, Yàlla nee na del tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla tamit nañ ko fàttali njaboot bi, ñuy jël tariqatul qadiriya, waaye tamit di wird. Mag ñi dañ doon wird. Kon moom moo ngi toogoon moom Baye bu 1987 ba 2006.
Waaw, ki ko wuutu Serigne El Hadj Mambou Kunta.
Waaw, Alxaaji Mambu Mamadou Kunta moo ko wuutu, moom tamit mu toog 12 at. Ba mu toogee 12 at, muy 2006 ba 2018, 2006 ba 2018 la toog. Ba mu génnee àdduna moom tamit, Cheikh Al Bekaay wuutu ko, toog moom tamit 5 at, moom tamit génn àdduna. Nii la mbir mi demee. Kon Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla xaari leen àjjana ci barki mag ñi.
Alhamdulilahi, may santaat jëlil mi nu may ñu nekk ay jullit, sunu yoneen di Maxtaar.
Alhamdulilah, may santaat jëlil mi nu may ñu nekk ay jullit, sunu yoneen di Maxtaar.
Waaw, ki fi nekk ak ci jamono ji di Serigne Cheikh bu Sidi Mokhtar. Waaw, mooy xalif bi, ñu koy ñaanal vraiment mu wér, yeggale liggéey bi ay ati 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 at, vraiment gudd fan bu baax. Léegi daal bëggoon nañ nga wax ñu ci moom.
Waaw, Sëriñ bu Sidi Mokhtar Kunta ku yaatu la, ku oyof la, ku am jikko yu maamam am la tamit. Ndax Farasdaq da doon tagg Zeynul Abidin, waaye jikko qualité yooyu mu wax ci maamam Zeynul Abidin yépp a ngi ci moom. Ndax moom nee na lu dugg ci dëkk ba ci teraanga, buñ ko séddalewul waa dëkk bi, séddalewuñ ko ci waa àdduna bi, baalu ko kenn, nañ ko jox nit ñi. Kon kooku ku tabe rek moo koy def, ndax maamam Rasulullah la ko doon noonu nag. Ndax maamam Seydina Muhammad dafa ne Bilaal: "Joxeel, joxeel, joxeel." Bilaal ne ko: "Joxe naa, dépasse suba doo nga fi des." Mu ne ko: "Joxeel, Yàlla mi yor trésor asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar jógewu fi, joxeel lépp, Yàlla dina ñëw." Kon moom noonu la def, wax dëgg Yàlla day joxe rek. Farasdaq nag noonu la wooyee woon Zeynul Abidin ne: haza allazi taarifu albatahaa watatahu walbaytu yaarifuhu walxillu walxaramu, haza Ibnu Fatimatu in kunta jahiluhu, bi jaddihi lanbiyaaullahi qad xutimu, ma qaala la qattu illa fi tashahudi, lawla tashahud kanat la namu, ida ra'athu qurayshin qaala qailuha ila makarimi haza yantahi lkaramu, mustaqatun nabatuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa taaba anasiruhu walxiimu wa siyamu. Jikko yooyu ak qualité yooyu nga xamante ne Farasdaq wax na ko Zeynu Abidin ne kii ku ko gis xam ne sang piir a ngi nii, kii ku ko gis xam ne maamam mooy Rasulullah, waaye kii ku ko gis xam ne mbaax ci moom la yem, mosul wax déedéet lu dul buy julli, buy wax ashhadu an laa ilaha illallah, mooy taahiyaatu boobu muy wax foofu, laa boobu rek, déet boobu foofu rek la koy wax, waaye nit mosu koo laaj mu ne déet. Kon Buusir Moxtaar tamit wax dëgg Yàlla noonu lañ ko gisee, noonu lañ xam, ndax wa ma shahidna illa bi ma alim na wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Mënuñu témoin lu dul li ñu xam, li ñu xam ci moom gisaguñ ko daal. Wax dëgg Yàlla surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam pire la, te lu mu yor bokkoog nit ñi, te loolu nag mooy jikkoy sang. Loo yor bokkoog nit ñi, lu ñu yor nga bàyyi koog ñoom, loolu mooy jikkoy sang. Kon yal na Yàlla yokk ko jàppale, Yàlla yokk ko taxawu, taxawuñu, taxawu mboolem jullit. Te bii mooy gàmmam bu njëkk boo xamante ne da koy gàmm muy ren. Waaw, kon yal na Yàlla jàppale ko ci gàmm gi tamit, incha Allah.
Waaw, xale bu fi jógee ba kii wutu ko, dafa nekkoon ci liggéeyu taskatu xibaar ba retraité. Doomam tam actuellement mu nga APS. Donc kër gi daal ñu fonk affaire taskatu xibaar lañ.
Waaw, mbiru xibaar mooy yi ngeen di def nii dafa am solo, ndax yii daf fekkoon Yàlla wax ko bu yàgg: wala qad wassalna lahumul qawla. Yàlla nee na ñun ñoo def communication yomb. Nga toog fii di wax, am ku nekk France wala ku nekk Italie wala ku nekk Allemagne di la suivre ci léegi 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 léegi. Kooku yonent Yàlla Suleymaan moo ne woon: "Kan moo may indil chaise bi?" Jinne bi ne ko: qaala ifritun min al jinni ana aatika bihi qabla an taquma min maqaamika, man mun naa koo indi balaa ngaa jóg fi nga toog. Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan bu toogoon suba lay toog ba timis di suivre chantier yi. Mais wa qaala allazi indahu ilmun min alkitab ana aatika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka, maa koy indi ci xef xippi. Moo tax xibaar yi ngeen di def ak mbiru télé yeeg yooyu dafa am solo. Ku ne amul solo rek jàngam soriwul. Dafa am solo ci dundu nit ki ngay tas xibaar yi ak di génnee yu baax yi di ko leeral, waaye waxuñu yu bon yi ñeneen ñi di def.
Ci YouTube bi saagante beeg yu kenn xamul yooyu moom waxuñu ko. Li ñuy wax mooy nit ki ubbi teleem, wax dëgg Yàlla, di joxe ay xibaar wala kër sëriñ si suñu xewlee mu génne image yi, yooyu moom tiyaaba la te gudd fan lay def, te tamit day yokk wér-gi-yaram, waaye day tax nit ñi bëgg la, ndax koo ko defal rek moom tamit dalay bàyyi xel. Kon loolu yonent Yàlla Suleymaan ki ne maa koy indi xef xippi, moom dafa xef xippi rek gis chaise bi. Kon xibaar yi ngeen di def tamit ak génne image yi, nit day xef xippi rek taal rek zappe rek gis ne ah macha Allah, toog fi mu toog di seetaan gàmmu Njaasaan normal wala muy seetaan plateau yi normal. Kooku moom Yàlla moo am seen fay si loolu, wax dëgg Yàlla. Te loolu nit bañ ko, Yàlla terewu ko. Mooy yonent Yàlla Suleymaan dafa xamoon jàng lool, mais mbiru nguur ci la nekkoon. Rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahad min baadi, mooy yow Yàlla nanga ma jox pouvoir nguur goo xam ne keneen du ko am sama ginnaaw. Ñu ne Seydina Muhammad am na ko, waaye dafa làq cëram ci ginnaawam. Kon nag mbiru xibaar yi ak mbiru télé yi ak génne ay image ak yooyu, loolu ku ci nekk rek na nga gën a téye loolu, xam ne liggéey la, te Alquran yaxal na ko, saxal na ko, sunna tamit saxal na ko. Seydina Muhammad da doon bindante ay lettre di yóbbu, mais jamono bii bu ko fekkee woon, xam nga ne dina ne toog rek ñu wax, mu wax rek mu dem. Kooku duñ ko gëmee sax, parce que tamit te xamoon na ne lii dina ñëw. Seydina Muhammad xamoon na lii yëpp dina ñëw, ndax waxoon na ko imaamu Ali, wax ko Xasan, wax ko Xuseynu. Mbiru Karbala bi nga waxoon sànq tamit, sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ fa boomoon, muy Xuseynu, te maam la ci kunta yi. Kon kunta yi seen maam mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kooku moom ñaar ak ñett duñ ci werante, loolu rek laa ciy tënk incha Allah.
Waaw, parce que Ndiassane ku wax taskatu xibaar, sa xel day dem ci El Hadj Bassir Kounta rahmatullahi alayhi. Moom vraiment daf ci bay waaram. Doonoon tam ay at porte parole u Ndiassane. Waaw, kooku foog ñu wax ci moom.
Waaw, sëñ Bachiru Kunta ku baax la woon. Bachir mooy mbégte, moom mbégte la woon ci waa Ndiassane, waaye mbégte la woon ci waa àdduna bi. Su Tuubaa xewlee mu wax ci ñoom, su Tiwaawan xewlee mu wax ci ñoom, su Njaasaan xewlee këram mu wax ci ñoom. Sëñ Bachir, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaari ko àjjana. Man dama ko nawoon ci gëstoom, gëstantuwul, dafa gëstu dëgg dëgg dëgg, ba pare dal teey, ba pare bëgg ñëpp. Loolu wax dëgg Yàlla nitu Yàlla rek moo ko mën. Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla xaari ko àjjana. Suuf jël na ku ne, suuf jël na ku ne. Waaye nag ci loolu laay profité, nit ñi tamit nañ bàyyi xel dee, ndax Seydina Muhammad nee na kuy waxtaan te tuddoo dee, xamal ne waxtaanoo dara. Kon dee tamit wax dëgg Yàlla nañ koy bàyyi xel, ndax jël na sëñ Bachiru, waaye jël na keneen ak keneen ak keneen ak keneen, te du fi bàyyi kenn, ñëppay dem. Kon loolu tamit nit ñi bàyyi ko xel ba fagaru gaaw koo préparé pour bisi bu ñëwee nga xam ne du la bett. Kon sëñ Bachiru, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana ci barke
Këru diine yëpp buñ koy seet, njàngal mi daf ci am solo, daara ji. Yow xam naa si nga nekk. Foog nga wax ñu ci daara ji naka lañ koy doxale biir Ndiassane.
Waaw, niñ koy doxalee moom yaatu na, ndax sëriñ bi dafa jël mbir mi yëpp teg ko ci loxo sëñ Mohamed Babou, muy comité scientifique bi, ñoo yor mbiru xam-xam bi. Moo tax sax te mu ren loolu lañ ko def, an nahju al manhaj at tarbawi wa taalim li Cheikh Abi Mouhamed Kounta, mooy nan la ñuy yaree éducation, wàllu éducation nan lañ koy defee, ndax yar dafa am solo trop. Seydina Muhammad Yàllaa ko yaral boppam, waaye Seydina Muhammad moo yar saxaaba yi. Waaye nee na jàngale, mbiru jàngale ci Cheikh Abou Mouhamed Kounta nan la doon jàngalee. Loolu bisu gàmmu gi incha Allah dinañ ci wax ay plateau yu am solo yoo xamante ne mooy dafa ubbi woon ay daara, samp ay nit, ku ne mu teg ko fenn ñuy jàngale. Waaw, Baye Bekaay sama mi ma limoon sànq ci la bokk. Te Alquran mooy lépp. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Alquran moom ci dëgg la wàcc, ci dëgg lañ ko wàccee. Kon kuy ñëw naan alquran ay théâtre la wala alquran ay folklore la wala kenn xamul, moom moo wax lu mu xamul rek, ak tamit rëy làmmeñ rek. Ndax am na ñoo xamante ne seen rëy làmmeñ te ñàkk a xam, ñàkk a jàng, ñàkk a gëstu moo tax ñuy wax lu ëpp. Ndax am na ñoo xam ne pour wax lu am buzz mooy tax ñu wax lu ëpp. Mais booy song, songal ku siiw. Science, man li ma jàng Maroc université ba mooy dañ ne boo buggee siiw da ngay dal ci kaw ku siiw, mais bul dal ci kaw Yàlla nag, ku toll ni Yàlla wala ku toll ni Seydina Muhammad. Te léegi am na ñoo xam bu ñu bëggee buzz rek dal ci kaw Yàlla wala dal ci kaw yonent bi. Amul na ku fi waxoon ne moom yaayam ak papaam, Yàlla yonent bi, yaayu papaam, yaayu yonent bi ak yaayu papaam gënu ko. Xoolal loolu. Am keneen ku ñëw ne makkata bakka, ku nekk wax loo xamante ne wax yu rëy yoo xamante ne. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel, mooy Yàlla moo fi nekk, moo moom jaam ñi. Alquran moo ko wàccee. Njaasaan de ci jàng ak jàngale lañ leen xam, mais kenn xamu leen ci wax lu rëy. Jàng jàngale, te ñit ci loolu lañ nekk. Man mii dama yor daara foofu Njaasaan di jàngale. Waaw, lii moo ci am. Kon jàng ak jàngale mooy temu ren bi, te yonent bi dañ ne ko iqra, jàngal. Kon diina jii faaw nit ki dafa war a jàng pour mun a def mission.
Mais boo jàngul moom, wax dëgg Yàlla du sotti. Faaw nga jàng. Jàng nag yépp a baax. Français baax na, anglais baax na, espagnol baax na. Moom na nga jàng rek. Fexeel jàng ko, ndax xam-xam yu sori yëpp ñooy daje ci kaw, ñooy daje ci kaw. Waaw, bu ngeen waxtaanee rek juboo. Waaw, noonu rek lay doxee. Kon xam-xam mooy lépp.
Waaw, léegi bëggoon naa, parce que ñun ñi nga xam ne miinuñu trop tarixa bi nu mu demee, dafa am xaadir yoo xam ne yéen ñëpp xaadir ngeen. Waaye dafa am ñoo xam ne ñu ngi jublu Nimzaat ci waa kër Cheikh na Cheikh Sadibou. Dañu bëggoon xam daal lan la, parce que ñoom korité yéen ngénte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen di def seen gàmmu.
Waaw.
Ñoom korité la ñuy dem Nimzaat toujours.
Waaw.
Bëggoon nañu xam daal lan la, parce que ñoom dañu gën a féete ci naar yi wala lan la, parce que nit ñi dañuy defe ne ñaari xaadiriya moom te benn la.
Déedéet, benn la.
Benn la, waaw.
Benn la, mais dafa am ñoom tariqatul qadiriya dafa am ñoo xamante ne si Saadu Abi yi lañu jokk, am ñoo xamante ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani lañu jokk, mais tariqa bi moom benn la. Tariqatul qadiriya benn la. Wirdi yi mun na am tuuti wuute ci biir wirdi yi. Ci julli subaak yooyu, kooku sama benn sëriñ bu ñuy wax Imam Ali Mbay moom moo yoroon yëmbal, moom moo defal livre bi, indi na ko ci livre bi, leeral na yooyu yëpp. Yooyu xam naa tariqatul qadir yi daal benn la, mais bii waa Njaasaan yor daal, wax dëgg Yàlla, ci cosaan yi la, ci date yi la, ci li nga xamante ne du procureur du dara loo xamante ne ñeneen ñi yor leneen tamit ñu yor ko rek, ndax tamit Yàlla moo ne bu leen jaaree benn bunt. Ki doon murit na doon murit, ki doon xaadir na doon xaadir, ki doon tijaan na doon tijaan, ki doon leneen na doon leneen. Mais daal nañu fexe bu kenn xastante, xuloo, ŋaayoo, jiite ŋaas bi, yooyu jar ko fi. Li kii ku nekk daal wirdu bi nga nekk nga téye ko rek te Yàlla tax, loolu daal laa ci xam.
La ilaha illallah. تعرف السبع الطباق. لا ilaha illallah. تضيء ظلمات الليالي المقاق. لا ilaha illallah. سباق سباق.
Guddi Yonent bi ni ngeen koy màggale ci ngénte li, naka la programme bi demee suba gi ba sa ëllëg sa, naka lay demee?
Waaw, bu dee suba gi la, dañuy jàng alquran ci tànt ba ba ay midi wala une heure. Ngoon gi cérémonie am, xalifa bi wax wala ki nga xam ne moo ko nekkal muy porte parole bi, sëñ Xalifa Kunta, ñoo ngi koy nuyu moom tamit, mu waxal, mu dox def benn discours boo xamante ne soññu jaam nit ñi ci jaamu Yàlla, waaye wax discours am bi nag moom moo xam nan la koy doxee, mais daal dina def discours am moom ci 5 heures bi. Bu guddigee nag ay waxtaankat dina fa am, dinañ def ay waxtaan incha Allah, waxtaan yoo xamante ne si yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay doon. Man mi boole nañ ma si ñi nga xam ne dañuy war a taxawee tànt bi ci waxtaan guddi gi. Kon yooyu ndax dañ ma wax ne naa wax maam Cheikh Bou Kounta ak alquran, mooy nan la defoon ak alquran. Kon loolu buñ ci duggee incha Allah dinaa wax ñi nga xam ne ñoom la sampoon, waaye ñi nga xam ne ñoom la jàngaloon alquran, waaye ñi nga xamante ne ñoom la joxoon njaboot bi ñu nekk ci, waaye tamit lan mooy alquranul karim, loolu dinañ ko indi incha allahu rabbi.
Waaw, jotaay mel
Dinañu dalal gan yi tamit, dalal leen ñu ñëw, ndax tamit gan yi da nga koy yaatal. Waaw, foofu loolu lañ xam Njaasaan, loolu lañ xam. Gan yi ñoom leen di wax marhaban wa ahlan wa sahlan bikum, nañ ñëw ak jàmm, dal ak jàmm insha allahu rabbi. Waaye nag nee nañ bëgguñu fa ñàkk a muuru, bëgguñu fa ay tubéy, bëgguñu fa daal. Kuy ñëw na nga sol lu yiw nga ñëw. Loolu daal comité scientifique bi loolu la ñu wax ne bu ñu ñëwee nañ ko jàllale. Mooy kuy ñëw bu dee jigéen la na muuru, tubéy dañ ko fay tere, wax ju ñagas dañ ko fay tere, wax yu ñaaw dañ ko fay tere. Yooyu ku ñëw daal nañ xam ne ay doomu ndey lañ, ay doomu baay lañ, ñu bëggante jàppante te Yàlla tax, loolu moom.
Jotaay mel nii dañ ci profité toujours di wax ci xale yi, comme xale yi ñoo gën a bari ci réew mi. Lan lañ leen di yedde daal ci comportement yi, parce que am na ci xale yoo xam ne amuñu ay repère, moo tax ñi ngi ci géej gi, ñi ngi ci yeneen daal. Waaw.
Waaw, xam nga dafa am benn xadis boo xam ne rek bu ñu ko jàngoon rek noppal. Xadis bi Seydina Muhammad dafa ne nit ki bu nekkee ci biir waajuram, Yàlla day yëbal malaayika boo xam ne daf koy wax ñaata at la fi war a dund, ak wërsëg lan la fi war a am ci wërsëg, ak bu dee dafay tëxe wala du tëxe, loolu yépp malaayika bi da koy ñëw valider ko. Kon loolu nit ki mun na wut, mais wutin bi na ko am ci lu baax. Wutu xaru kañ kenn waxu ko, soobu ci géej gi di dem ci géej gi loolu kenn waxu ko. Wutal nag nu la mun a neexee, mun nga lijjanti ay kayit nga dugg ci avion yi dem, comme noonu lañ koy demee. Bu dee ci oto la, nga dugg ci oto yi paas, bu dee loo xam ne 10,000 la wala 20,000 pour dem dëkk nga def ko. Mais wax dëgg Yàlla dem tay la sa bakkan daal, loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla waxu ko, digle ko, Seydina Muhammad digle ko. Xale yi nag dañoo war a jege mag ñi. Man sama papa li mu ma doon wax, toko gere moo ko koro baaw ma, toko gere moo ko koro baaw, ndax waa Mali la. Mu ne del jege mag ñi, del jege mag ñi.
Waaw, kon xale yi dañoo war a jege mag ñi, bu ko defee mag ñi waxtaan ak ñoom, ndax ñu ne mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Mooy dina la wax ne la comme dund na ay at yoo xam dundoo ko, ne la àdduna bi ñëpp fi jaar dem, jarul xërti xërti, jarul nekk di tiit wala de kii, li nga fi war a am di nga ko fi am, li nga fi war a dox ci mission di nga ko fi dox. Kon ndànk-ndànk rek la. Seydina Muhammad nee na wut leen, waaye na ngeen xam ne ku nekk dañ koo jàppandal ci wërsëg bi mu war a am. Kenn mënul wut loo am, li ngay wut faaw moom nga war a am. Kon ndànk-ndànk rek, soobu ci géej gi moom digaluñ ko kenn, te it sëriñ bi digalu ko kenn, kenn digalu ko kenn. Kon nag nit ñi nañu dal, xam ne àdduna bi yàggul, soobu ci géej gi xaru la, baaxul, nañ ko bàyyi. Bu ñu munee jaar ci avion yi, waaye tamit loolu dañuy profité, nguur gi tamit nañ jàppale jeunesse bi ñu liggéey. Parce que ndaw fu mu nekk faaw mu am liggéey, bu amul liggéey rek faaw mu seet lu koy may liggéey. Kon tamit nañ jàppale ndaw ñi ñu mun a am liggéey, loolu tamit lañ ci tënk rek, incha Allah.
Waaw, li ñuy jeexale rek mooy mbirum kii yi, ñi nekk ci tali bi. Waaw, tali bi dinañ yokk paas yi. Accident yi day bari. Dangay gis koo xam ne ci bérébu diine la jëm, di jaamu ji Yàlla. Njabootu lëmm bàyyi seen bakkan ci tali bi. Te yu ci bari chauffeur yi def ay yoo xam ne daal du dëgg.
Waaw, moom daal foofu li ma fay tënk mooy ñi nga xam ne dañ leen di jox permis, ñuy am permis, nañu xool ñan la ñuy jox. Parce que tamit xale bu ndaw boo xamante ne moom xël, am na ñoo xamante ne wari lañ ko tuddee, dañ naan xaaral ma wari client yi te ñëw rek, wala xaaral ma wéef client yi te ñëw. Mooy dañ lay dem rek pour sotti ñëwaat. Non, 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 parce que nit dafa war a nelaw. Nelaw moom faaw mu am, nit war na nelaw. Kon chauffeur si bu dee dañuy dem ay gàmm wala ñuy dem ay màggal, dañ doon ñett wala ñaar, kii bu dawalee ba sonn jox nelaw, jox keneen mu dawal. Loolu beneen bi mooy paas yi ñu wàññi ko, ndax Seydina Muhammad ñun ñëpp a ko bokk, ñoom am nañ ci wàll, ñun ñu am ci wàll. Kon nag gan yi bu ñuy ñëw ngir Seydina Muhammad te mag ñi woote ko, kon wax dëgg Yàlla wàññi paas yi dara nekku ci, ndax bato lu mu xat-xat nuy waale ma sama yaay xej na ci. Kon loolu rek laa ciy tënk, incha Allah. Te tamit ñu yaatante xol yi, ñu yaatal ko ci tëli bi, ndax tëli bi xatul, xol yi ñooy xat rek. Da ngay gis koo xamante ni day ñëw bëgg a jàll sax, koo xam ne du fi jàlle. Waaw, bu ko defee loolu yëpp day indi ay soog. Waaw, waaye gëmmentu tamit war a nelaw, nelawoo ba pare yëpp ay bakkan, wax dëgg Yàlla da ngay dem def soog rek. Waaw, kon am na soog yu bari buñ ko organiser woon du am. Waaw, loolu rek la ñuy tënk, incha Allah.
Waaw, Serigne Saliou Fane, donc sunu Label Télévision mu ngi lay gërëm di la sant ci turu PDG bi Makhtar Sylla. Di wax nga ñaanal dëkk bi, ñaanal sunu télévision bi aussi, télévision bu ndaw la. Yàlla jëmale ko ci kanam. Ñu lay gërëm di gërëm Serigne Mouhamed Kounta. Ñi ñu yombalal tam liggéey bi yëpp. Waaw, ci loolu daal la ñuy tëjee.
Waaw, télé bi ñoo ngi ñaan mu doon ci télé yu mag yi, bokk ci télé yu mag yi. Yàlla gën ko, gën leen a ubbi, ubbi ñu, defal ñu fathul akbar, defal leen ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla jàppale leen, jàppale ñu, te incha Allah noonu lay demee. Balaa déwén daal, Yàlla na Yàlla def télé bi ngeen yokk ba yëg ko. Waaye télé bi yokk ba yëg ko, ñun tamit ñu yokk ba yëg ko ci barke mag ñi. Kon nag ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di jéggal ñëpp ci kàddu yi. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا